فيض الفيوض والختم ثاني. الله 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 يا الله الله يا الله شمس الشموس وسروس تاج العروس سبع المثاني. الله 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 يا الله الله يا الله أفرت فردا كويت عبد الرحمن ولفظا تاج التجاني حق إلهي خليل الله حبيب الله مجد مساني. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله يا الله رد رجاء إلى صدور حياة حاكم ومن المعاني حرم القرون هم الفهوم ختم القرآن ما في السنان. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله
Alhamdulillah, alhamdu mutlaqan li saati lbaari, suma salaamuna ala almuxtaari basri lwujudi markasi lasraari sirri suuni majmahi l anwaar. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci islaam, mbokk yi ci imaan, mbokk yi ci ixsaan, waaye mbokk yi ci ixsaanul ixsaan, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di sant Yàlla bu baax ci jotaay yi nga xam ne muy jotaayu tudd Yàlla, jotaayu zikkar, waaye jotaayu waxtaan. Waaye loolu yëpp nag ci ron keppaar ak Mawlana Sang Barhamu Njaay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm jotaay bi yëpp, rawatina sikarkat yi nga xam ne ala kulli xaal saa su nekk rek ñu ngi bégal xol yi ci sikar si nga xam ne moom la Baay waxoon ne: zaantu ilallahi aljalili muhaafisa ala hubbi xayri alxalqi li zikri haafisa. Baay mu ne: zaantu ilallahi aljalili muhaafisa ala hubbi xayri nnaasi, waaye li zikri haafisa. Ati bihi ahlu suraya wa kayfa la wa qad suxtu maana zikri bi zikri waaisa. Wa xayru jalisi man yuraddidu zikruhu uhibbu fatan yashdu bil amdaai labisa. Loolu la ñuy ndokkeele jotaay bi yëpp. Baay Ñas dafa wax mu ne: zaantu, laxas naa, laxas naa ilallahi aljalili, jëm ci Yàlla bi nga xam ne mooy Yàlla bu màgg bi. Waaye bi may dem nag, muhaafisa, maa ngi dugal ci sama saak wala maa ngi dugal ci sama xol bi ala hubbi xayri naasi, sama xol bi wala sama saak gi, li ma ci def samay bagage mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo gën ci mboolem naas yépp. Bàyyi mu ne nag: ati bihi ahlu suraya, maa ngi ñëwal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ma koy ñëwal nag, maa ngi naaw bay gën a kawe biddiw bi nga xam ne mooy suraya. Mu ne: wa kayfa laa, Pourquoi pas loolu du am? Ndax waqad suxtu maana zikri bi zikri waa Isa. Te man Cheikh Ibrahim, lu tax loolu mooy damaa mos maanaam zikar, zikar li nga xam ne mooy maanaa bi dëgg-dëgg. Te bi zikri ci zikar waa Isa ci laa reyee ñëpp, ci laa faatee ñëpp. Ndax wax su mooy firi waat, waat mooy wax joo xam ne soo ko waxee dafay jàpp xol yi. Te Baye Niass xam ngeen ne bi mu ñëwee ci kawnu bi, bi mu waxee laa ilaaha illallaah dafa far lépp ci laa ilaaha illallaah boobu. Moo tax mu ne bi zikri waa Isa. Mu ne nag wa xayru jalisi, ki gën ci ki nga xam ne moom laay jékkiwaale, moom laay toogaale, man yuraddidu zikruhu, mooy koo xam ne dafay dellantal baatab Yàlla bi di wax laa ilaaha illallaah. Waaye nag uhibbu fatan yasdu bil amdaay laabisa, bëgg naa ay waxambaane yu ndaw yu mel ni waxambaane yi nga xam ne ñooy waxambaane Mawlana Sang Barham Ndiaye. Ñoom nga xam ne dañuy way way yi, way yoo xam ne way yu neex lay doon. Nga xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne ñoom la Cheikh Ibrahima doon wax ba tey ne innahunna subaanan siqaaran, nekk na si ñun Baye Niass ay ndaw yoo xam ne yu xale yu tuuti lañ, waaye nag xad nazaw taamu saawaat. Ñoom li nga xamante ni mooy bànneexu li nit ñi di bànneexu ci àdduna yi, caf ngaay bànneexu àdduna yooyu noonu mooy lekk yu neex yeeg naan yooyu, ñoom loolu fàtte nañ ko sax. Hatta inna minhum man yansa zawjatahu wala yatiha ila bil isni wal ikrah. Am na si ñoo xam ne sax am nañ ay soxna, waaye duñ dem ci seen soxna yi sax lu dul ci ndigal wala ci forcé. Seen soxna yi si boppam ñoo leen di forcé wala ñu digal leen ñu door a dem ci ñoom. Loolu nag mooy ndaw ñi nga xam ne ala kulli haal jeex nañ ci Yàlla ba nga xam ne Yàlla bi moo leen gën a lekk, moo leen gën a naan, moo leen gën a lépp luñ mën a am. Kon ci loolu la ñuy ndokkee la jotaay bi yëpp, di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne jotaay Mawlana Sang Barham Ndiaye la. Di ko nuyu, di ko ziyaara fa mu nekk, te teewul fa mu nekk xam nañ ne fii la ba tey tamit, fii ñu nekk nii mu ngi fi gën a teew, ndax fii mooy barabam, muy ba mercredi bi nga xam ne nee na mooy daayira moom Mawlana Sang Barham Ndiaye. Kon daayira bi bu ñu fi ñëwee ala kulli haal ñu ngi ñëw ci daayira ki nga xam ne képp ku fi ñëw rek pour ndoolal moo la fi indi, képp ku fi ñëw tëbb moo la fi indi, képp ku fi ñëw li la fi indi mooy ziyaar. Te ziyaara mooy li nga xam ne ala kulli haal jaam bi bu ko defee rek mboolem tënk-tënk yëpp dafay tënkeeku. Ñuy waajal nag ab ziyaara bi nga xam ne muy ziyaara bu mag bi nga xam ne ki ñuy ziyaara dëgg-dëgg mooy borom xam-xam bi, ndax Yàlla benn borom xam-xam la am rek, képp kuy amati xam-xam ci kooku ngay taataanee ci xam-xamam. Moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadis ne anna lillahi madinatun, waaye nag madina boobu nag taxtal arsh. Yonent bi dafa wax benn hadis bu doy waar ci wàllu ziyaar, mu ne Yàlla dafa am benn dëkk boo xam ne dëkk bi nag taxtal arsh mi ngi ci ron aras. Dëkk boobu nag min miskil asfar, Yàlla mi ngi ko defaree ci parfum bi nga xam ne mooy miskil asfar bi nga xam ne dafa mel ni vert menthe. Waaye nag dëkk boobu ala baabiha malakun, dëkk bi am na ci buntu dëkk benn malaaka boo xam ne dafa taxaw ci buntu dëkk bi di woote nag naan ala man saara aliman faqad saara anbiyaa yi, ala man saara anbiyaa yi faqad saara nii, ala man saara nii fa lawul jannatu. Xam ngeen ne lii rafet na ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàngale ci mbiram ziyaare, comme que ci jamono ziyaar lañ nekk, te sang bi nee na jamono bi waruñu waxtaane leneen lu dul ziyaar. Ñu war a dëggmal ziyaar bi nga xam ne nag mooy ziyaare bi gën a mag ci ziyaar yi, ndax ki ñuy ziyaare moo supérieur ñëpp, ñëpp moo leen kawe. Kooku mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Nga xam ne dëgg-dëgg olof dafay wax ne montre yu baax yëpp ñoo bokk heure, montre yu baax yi ñoo bokk heure. Loolu li la koy jàngal bëri na. Way bi baaba doon way léegi rek, hamdan li rabbi ala liqaa'i aw fara azin min zil awaani. Xam ngeen ne kii ki ko doon way montoram bi baax na. Way bi xam ngeen ne dafay valable ba bis penc, dafay valable. Way boobu dafay valable, te li mu way ci biir way wi yëpp dafa valable ba bis penc. Mu ne ñi ngi sant Yàlla bi nga xam ne hamdan li rabbi ala liqaa'i aw fara hasin. Mu ne ñi ngi sant Yàlla ci daje gi ñu daje cër bi nga xam ne moo gën a lëw ci mboolem cër yi, moo gën a màgg ci mboolem cër yi. Waaye min sil awaani ci jamono jii. Xam nga ne loolu waa ji wayoon na ko bu yàgg ci jamono Cheikh Ibrahim. Way wi sax moom la ñuy tuddee bikrul fayda, maanaam mooy jànku faydu bi, ndax way wi bi ko borom di way boobu faydu bi tàkk bi, mooy taawu faydu bi. Am na ñu koy tuddee bikrul fayda, waaw, mooy taawu faydu bi, ndax way wi bi ko ma Allah alhamdulilah ñang Maa Abdou Ñang di ko way booba faydu bi tàkkagul, moom way na way wi way ci Cheikh Ibrahim. Mu ne ñi ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo ñu dajaleeg cër bi nga xam ne moo gën a lëw ci jamono ji. Xam nga ne loolu wax na ko, waaye tey way bi soo ko jëlee tey dafay valable ci làmmiñu mboolem képp koo xam ne taalib Mawlana Sang Barhaamu Njaay.
Haqqan sadaqta.
Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu dajaleeg cër bi gën a lëw waaye si jamono ji ñu nekk. Mu ne nag alfu salaati maa salaami ala alhabibi Sayyidil kiyaani. Mu ne alfu salaati, junney julli, maa salaami yoo xam ne dafa ànd ak sëlmal, alal habibi, Yàlla nekk ci soppe bi nga xam ne Sayyidil kiyaani mooy sangu mboolem way nekk yépp. Kon loolu ñun dañ koy jël récupérer ko tey ci tey, xam ne loolu mi ngi ko doon waxee, waaye mi ngi ko doon waxee ci làmmiñu Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Kon ci loolu la ñuy sant Yàlla bu baax bi nga xam ne Yàlla dajal nañu cër bi nga xam ne moo gën a lëw ci cër yépp, kooku mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Ñu war a waajal benn ziyaara bu mag nag bi nga xam ne moom lañ ko war a ziyaara. Te ziyaara li mu firi mooy nemmeeku, ziyaara li mu firi mooy tëbbu, ziyaara li mu firi mooy taataan, ziyaara li mu firi mooy lan? Mooy confirmation ak mbëggeel. Loolu la ziyaara di firi. Moo tax Baay Ñas dafa wax mu ne, wala benn waykat dafa wax mu ne: zur man awayta wa in shatat bika daaru, waaye laa yamna'naka an ziyaratihi bu'd, ndax innal muhibbu liman yaxwaahu sawaaru. Mu ne na nga ziyaare ki nga bëgg, donte sax fa mu nekk ak fi nga nekk dafa sore, ay kilomètre la. Bu mu la ko teree ziyaare mukk, ndax sore nga sore fa nga war a barab bi nga war a ziyaare, bu mu laa teree ziyaare, ndax ki bëgg ak ki sopp ak ki mu sopp, ñoom ñaar fu ñu nekk ñoo ànd. Ku ne xam ne ne ñu ngi ziyaare koo xam ne fu ñu mën a nekk ñu ne moom ñoo ànd. Waaye nag lépp loo gis mu am zahir rek dafa war a am baatin, wala lépp lu am baatin rek dafa war a am zahir. Kon ala kulli haal ñi ngi waajal benn ziyaara boo xam ne confirmation la ci ki nga xam ne duñ dañ di ko ziyaara, te ñi ngi ànd ak moom fu ñu mën a nekk, suñ soppe la. Ndax soppe ak soppe duñ tàqalikoo, soppe ak soppe mooy koo xam ne duñ tàqalikoo benn yoon. Moo tax Baay Ñas ne woon: rafata hijaabal bayni wal baynu lan yudwa, wa adnayta wa abadta is adnayta lil hubbi man yahwa. Baay Ñas dafa waxoon mu ne: yow yonent Yàlla Muhammad, rafata hijaabal bayni, yëkkati nga kiiraaya fasantikoo bi, te wal baynu lan yudwa, diggante kenn mënu koo lem. Wa abadta, soril nga nag, is ba nga xamee ne adnayta, jegal nga, lil hubbi, ñeel mbëggeel, man ki nga xam ne yaxwaa dafa bëgg. Xam nga ne ki bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba jeex ci moom tàkk, ala kulli haal kooku digganteem ak yonent Yàlla Muhammad amatul diggante. Bu dee ci zaahir nag am na diggante, waaye bu dee ci maanaa dëgg-dëgg da ngay xam ne amul diggante. Te loolu nag kenn rek moo ko man ci kawnu bi, mooy ki yëkkati kiiraaya fasantikoo bi, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne soo ko bëggee jeex ci moom, yéen ñaar amutul diggante, amutul différence. Da ngay xam ne yonent bi rek moo fi nekk. Soo xoolee sa bopp moom ngay gis. Fii yaa ngi fi, yonent baa ngi fi nekk rek, ala kulli haal xamal ne yow sa nekk gi matagul. Walaay balaa sa nekk gi baax dëgg dëgg valable, dafay fekk ne yonent bi rek moo fi nekk. Te loolu rek mooy objectif. Objectif bi mooy jàmm bi nga effacé wu, yonent bi des. Te Baay Ñas boo gisee woyam yi yëpp buy way nii, wane ne bëgg gi mu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu ak jeex gi mu ci jeex ci moom, pour wan nañu nit bu amee ko mu bëgg dafa war a jeex ci moom takk. Loolu moo waral way yi ngeen gis ni yëpp muy wane bëggeelam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te wane ne ki mu bëgg nii moo jër, moom rek moo jër a bëgg. Te mu wane ne ki mu bëgg nii topp ko, képp ku ko jàpp ak sa ñaari loxo téye nga lépp, waaye képp ku ko ñàkk amoo dara. Kon loolu la ñuy sant Yàlla ci hadiis yonent Yàlla Muhammad boobu sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dafa wax ne Yàlla am na benn dëkk. Mu ne dëkk bi nag mi ngi ci ron aras. Baay Ñas nag nee na ñoon qalbul insaan wal arsh, waaye wa nafsu al kursi. Qalbul insaan wal kursi wa nafsu wal arsh. Doomu aadama xolam mooy kursi yu, mooy sées bi nga xam ne foofu la Yàlla toog. Waaye nag nafsoom moom mooy arash. Yonent bi nag Yàlla ne am na benn dëkk boo xam ne mi ngi ci ron arash. Dëkk bi nag min miskil asfar, Yàlla mi ngi ko liggéeyee ci parfum bi nga xam ne mooy miskil asfar. Buntu bi, dëkk bi nag am na benn malaaka boo xam ne moo taxaw ci buntu bi di woote naan: alaa man saara aliman faqad saara anbiya yi. Képp ku siyaare borom xam-xam, siyaare nga sama yonent yi. Loolu leer na. Oustaz mii firi na ko fi mercredi bi passé rek. Nee na ñi ngi ziyaare ki nga xam ne biñ ko ziyaara, boo ñëwee ziyaare ko, ziyaare waale nga ñëpp. Boo ko ziyaara, ziyaare waale nga ñëpp. Moo tax yonent bi ne, hadis bi ne, képp ku ziyaare borom xam-xam, ziyaare nga sama yonent yi. Ku ne xam na ne ki ñuy waaj a ziyaare nii, képp ku ko ziyaare, ziyaare nga mboolem yonent yëpp. Ala man zaara aliman faqad zaara anbiya yi.
Ci ku xam ñan ñooy anbiya yi, boo leen xamee xaqiqatan, xam nga ne ku ziyaare borom xam-xam bi rek ziyaare nga mboolem anbiya yi. Waaye mu ne ala man zaara anbiya yi faqad zaarani. Allahu akbar. Mu ne nag képp koo xam ne ziyaare nga sama anbiya yi, dëgg-dëgg ziyaare nga ma. Te man zaarani nag fa lawul jannat, képp koo xam ne ziyaare na ma nag am na aljanna. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci aljanna jooju nga xam ne moom la ñu Yàlla jagleel ci jamono bii, ñu di ko dund nag te duñ tàqali ko moom, te Yàlla buñ tàqali ko moom ba faw. Te aljana jooju du dara lu may maarifatan la, shawqiyatan, shuhudiyatan, hiyaaniyatan. Mooy xam-xam bi nga xam ne dañ koy mos, mu nekk loo xam ne dañoo janoog moom, dañ koy seede, waaye mu nekk loo xamante dañ ko nisab ci suñ jëmm yi. Loolu mooy aljana ju teew. Moo tax Baay Ñas jàngaloon nañu ba tey nañu az-ziyaaratu ruknun min arkaani tariqati. Baay Ñas nee na ziyaara ponk la ci ponki tariqa tijaan. Mu ne laa yastaqifu biha ila man jahila amraha. Kenn du oyofal ziyaar lu may koo xam ne da ngaa réere mbiram ziyaar. Yéen xam ngeen ne faydu tijaani bii lii ñuy bànneexoo nii, xam-xam bi yëpp li ko fi indi mooy ziyaar. Yéen a ngi fàttaliku Baay Ñas bi mu demee ziyaar ji Cheikh Tidiane, nga xam ne njëkk muy dem gaa yu bëri dem nañ fa, waaye Baay Ñas bi mu demee dëgg-dëgg bunt bi dafa ubbeeku, mu dugg jël yetu Cheikh Tidiane ne busraay xustu lazi qad xassa matrukuhu asa imaam al Tidiane surtout amlikuhu. Baay Ñas ne busraaya kontante mbégte ñeel na ma man Cheikh Ibrahim. Ñu ne ko lan moo xew? Mu ne xustu lazi qad xassa matrakuhu xassa al imaam Tidiane surtout amlikuhu. Baay Ñas mu ne làq naa loo xam ne xam ngeen ne jot ko jafe na lool, ndax gaa yi def nañ lu ne pour jot ci te mënuñ see jot. Mu ne nag kon man Cheikh Ibrahim làq naa loo xam ne jot si jafewoon na lool. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne asa imaam Tidiane, loolu mooy yetu Cheikh Tidiane bi nga xam ne moom la daan téye moom Cheikh Tidiane. Tam loolu mooy maqaama Cheikh Tidiane bi rek. Baay Ñas mu ne maqaama bi surtout amlikuhu. Xam nga Baay Ñas moom na maqaama bu yàgg, waaye loolu confirmation la woon rek. Confirmation dafa baax ci mbir yi. Loolu moo tax ñu bëgg ko def ziar, kenn ku nekk am loo génne ñu dajale ko sàkku tiyaabo. Moo tax Baay Ñas bi mu ñëwee confirmé ne moom mooy xalifa Cheikh Tidiane te moo yenu maqaama bi, mu jógee koo fi, te avant mu fi jógee ko dem fekk na gaa yu bëri dem nañ, lu ne def nañ ko. Baay Ñas dem buntu ba ubbeeku, mu jël yetu Cheikh Tidiane bi rukk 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 ne busraaya xusnu lazi qad xassa matrukuhu xassa al imaam Tidiane surtout amlikuhu.
الله الله إلا الله لا إله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا الله. بصرى حسن الذي قد حص قدره حص الإمام التجاني سرت أملك الله الله لا إله إلا الله. وخير ذلك مما لست ألبسه لكنني رحت سرا حس مدركه يريد تجاني أي مسافات في بيت برهام إلا الله.
Waaye ne wa xayru saalika mimma lastu albasuhu. Baay Ñas mu ne ak leneen lu dul loolu loo xamante ni du ma ko wax man Cheikh Ibrahim. Wa xayru zalika mimma lastu albasuhu xustu asal imaami Tijaani surtout amlikuhu. Mu ne yetu Cheikh Tidiane bi man Cheikh Ibrahima Niass mujj naa moom ko. Mu door a wax nag ne yaa man yuridu Tijaani ay musafaatan fi bayti barhama tul fiha mukafaatan. Yow mi nga xam ne nag yaay wootew ne da ngaa bëgg Cheikh Tidiane yi, yow mi wax ne man taalibi Cheikh Tidiane laa, Baay Ñas nee na yaa man yuridu Tijaani ay musafaatan, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a saafaante Cheikh Tidiane jox ko loxo fi bayti barhama tul fiha mukafaatan. Baay mu ne walam aqul fanadan wala mubalaqatan wa in aradta fa salniha muwajatan bi maqbadi cheikhi miskun ti musafaatan. Kon ziyaara mi ngi noonu, te loolu li ko maye mooy Cheikh Ibrahim ziyaara bi mu demoon Fass ziyaara ñu ko Cheikh Tidiane. Waaye xam ngeen ne faydu Tidiane bi, tariqa Tidiane bi li ko dugal fii ci Sénégal mooy ziyaara. Tariqa Tidiane li tax ñu jot ñun waa Sénégal mooy ziyaara. Ni mu demee mooy Cheikh Omar Fouti yi ñun ñëpp xam nañ ko. Xam ngeen ne Cheikh Omar Fouti mi ngi jëlee ci Mawlud Fall. Cheikh Omar Fouti moo dugal tariqa Tidiane fii ci Sénégal.
Te li ko ko may mooy dem Makka ziyaare ji, dajee fa ak sëriñam, mu jàpp ci moom, mu def ci lim def ci moom, mu jaaree fa ñëw Sénégal dugal fi li nga xam ne mooy tarixa tijaan. Xam ngeen ne Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nga xam ne mi ngi dëkkoon Mauritanie, da ngeen xam ko, bokk na si ñi nga xam ne sax woote woon nañ fay. Mouhamadul Hafiz moomu ginnaaw bu mu demee Makka moom tamit ziyaare ji, fa la dajeeg sëriñam. Ginnaaw ko mu jógee ko fa dem Fass, def fa 6 weer tarbiyu, ñu jox ko tarixa tijaan, mu ñëw Mauritanie toog. Cheikh ne ko boo demee bul feeñal sa bopp ba Yàlla feeñal la. Ba bis ñëw, nit ñëw ci moom ne ko jox ma ci sëriñ bi nga jëlee Fass. Mu door a xam ne ndigal jot na. Keroog gàdd ga ña fa teewoon yëpp mu jox leen tarixa tijaan. Tarixa tijaan foofu la déparé di tasaaroo ba roye Sénégal. Loolu li ko indi mooy ziyaara. Xam ngeen ne ziyaara, maam Alaaji Abdoulaye Niass jógee ko na fii Sénégal, ziyaara moo fi indi faydu, moo indi faydu fii. Dem Fass ziyaara ji Seexu Tijaan. Ba mu demee foofa moom tamit fekk na gaa yu bëri jaar nañ fa, waaye Yàlla jagleel fa loo xam ne mosu koo jagleel képp ku fa mos a dem. Mu indiwaale la mu indiwaale, jaar ci Mouhamadou Sukayri ji, daal di ñëw indi sëriñ bu rëy. Te ba mu demee Fass di ziyaare ji sa ñaanam nga, bi mu taxawee ci xabru Cheikh Tidiane di ñaan, foofu la ko Baye Niass feeñoo. Te mi ngi bàyyi Baye Niass fii ci Sénégal mu am 11 ans. Mu gis foofu Baye Niass ci ziyaare bi, mu ne waa Ibra lu muy def ziyaare boobu noonu. Maam El Hadj Abdoulaye Niass bi mu ñëwee nee na man maa ñëw indiwaale faydu, man El Hadj Abdoulaye Niass way na ko ci ay wayam. Kon xam ngeen ne ziyaara li Baye Niass wax ne bépp yiw rek mi ngi ci ziyaara. Xam ngeen ne li ñuy bànneexoo fii yiw wi yëpp mi ngi bàyyeekoo ci ziyaara. Waaye Nigeria gi nga xam ne faydu bi ma ngi fa tasaaroo di tasaaroo ci xaalam bi fu ne, Baye Niass am fa ay millions taalibe, lu ko waral mooy ziyaara. Baye Niass fii la jógee koo dem Makka, dañuy fa buuru Nigeria muy Abdoulaye Bayero mi nga xam ne ay maamam daawuñ ma xaji Makka, mu ñaanoon Yàlla bu nekkee buur na dem xaji Makka, te su demee Yàlla na daje ki nga xam ne mooy xalifa Cheikh Tidiane, mu jàpp ci moom, mu weesal mu yeesal ko tarixa. Ba mu demee ci rukkunul yamaani mu dajee fa ak Cheikh Ibrahim. Bi mu demee dajeeg Baye, Baye yeesalal ko tarixaam, li des ci aj gi yëpp muy xidmaal Cheikh Ibrahim, di ko téer ay dàllam, di ko sottil ndox muy jàpp. Abdoulaye Bayero moom xam ngeen ne bi mu ñëwee Nigeria nekk buur ba pare nekk taalibe Cheikh Ibrahim, ba pare mu dig Cheikh Ibrahim ngan. Baye Niass jógee koo fii jël cartable am, moom kenn kese moo àndoon dem ba Nigeria ziyaare ji Nigeria. Xam nga taalibe bu dëggoo ñaar mooy am, mu dem ziyaare ji sëriñam wala sëriñam ñëw ziyaare si, ñaar yëpp mën naa am. Moo tax Baye Niass moom dafa jógee koo fii dem Nigeria ziyaare bu njëkk. Ba mu demee nag fexe na ba gis buur bi, bàyyi fa téere bi nga xam ne mooy Kaasiful Albaas. Téere boobu nga xam ne borom xam-xam yi bi ñu ko liiree dañoo yéemu ci téere bi, di wane ne téere bi de ki ko taalif de moom dëgg-dëgg ponkal la, kii de góor la, kii de dëgg-dëgg buñ fekkoon jamono dinañ jàpp ci moom. Xamuñu woon ne dëgg-dëgg borom téere bi mi ngi dund. Mu jigi nag bi ñu xamee ne Cheikh Ibrahima mi ngi dund, Baye Niass nag yoonu ñaareelam nag bi mu demee Nigeria, Abdoulaye Bayero ci boppam invité borom xam-xam yëpp ñu ñëw, Baye Niass toog, ñoom ñëpp ñu toog, ñoom ñëpp ñuy laaj, kenn ku nekk loo am rek nga laaj ko, Cheikh Ibrahima Niass di tontu. Bañ paree Baye Niass laaj leen ñoom ñu kat ñu xam ne nag ki ñu doon war a ngi nii, waajaa ngi nii. Loolu yëpp li ko maye mooy ziyaara. Kon ziyaara ci la bépp yiw nekk. Moo tax Baye Niass ne kullu xayrin xallat aw jallat minhu hasula. Bépp yiw moo xam lu rëy la, moo xam lu tuuti la rek, mi ngi amee ci ziyaar. Kon nag ñun ñi ngi waajal ziyaar bi nga xam ne Baye Niass nee na ponk la ci ponk tariqa tijaan. Kenn du oyofal mbiram rek lu dul koo xam ne dëgg-dëgg da ngaa réere mbiram ziyaar. Ziyaaratu arbaabi tuqa, ziyaare gaa yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla mooy ñi jeex ci Yàlla tag, te ñun ñooy waa xilaafatullahi tabaraka wa taala. Baye Niass mu ne loolu marhamun yëpp yubri, pommade la boo xam ne dafay saafara. Boo déggee gaa yi di jaay ay por frotté, ne frotté bii nii dafay faj fatiguement général, loolu mooy marhamun yubri. Benn pommade la boo xam ne buñ la ko frotté mbooleem sa jàngoro yëpp ay saafara. Kon loolu la ñuy waajal te mosuñ see jug. Waaye nag lépp loo gis ne am na spécial, maanaam ziyaara la boo xam ne képp koo xam ne amoon nga damm-damm, amoon nga feebar, amoon nga jafe-jafe, amoon nga gàllankoor, amoon nga aajo, loo mën a aajo rek, loolu xamal ne buntu bi ubbeeku na, mooy ziyaar. Te ku ne xam ne ne xaalam bii ñi fi nekk di dund ci xaalam bi yëpp ci ay problème lañ ne. Magasin bi rek boo fi jógee ko commencé dugg ci problème. Magasin bi rek boo fi génnee léegi, boo tegee sa tànk fii, problème yi commencé.
Te problème yooyu yëpp nag, bunt bi mooy ziyaar. Kon nit ñi nañ xam ziyaar, rawatina nag ñu xool ki nga xam ne moom la ñu war a ziyaar. Ndax Baye Niass dafa wax ne: alayka biha, maa ngi lay dénk ziyaar, ndax fal qawmu, góor Yàlla yi kat, baaxu bi sirriha, góor Yàlla yi ñoom weer nañ mbóot mi. Kon nag wa awsu biha yaa saahi fi sirri wal jahr, yow sama àndandoor bi, maa ngi lay dénk ngay ziyaare ci lu nëbb ak lu feeñ. Mu ne nag wa zur wa ta'addab ba'da tasyi niyati, na nga ziyaara te na nga am teggi ginnaaw boo wérale sa yéene. Ta'addab mamlukan ma al malik al hurri, wala farqa fi ahkamiha bayna zalikin murabbin wa hayyin wa si qabrin wa si suhdin wal ibadi, fal kullu minhum alayhi, walakin laysa samsu kal badri. Baye Niass mu ne ñi ngay ziyaare amul différence, ku ne mën nga ko ziyaar, maj soob bi mën nga ko ziyaar, saalik bi mën nga ko ziyaar, ku dund ki mën nga ko ziyaar, ku dee ki mën nga ko ziyaar, ku dëddu àdduna ki mën nga ko ziyaar. Waaye na nga xam ne nag laysa samsu kal badri, laysa samsu kal badri, na nga xam ne jant ak weer duñ benn. Ñun nag ñi ngi waajal ziyaare koo xamante ni nag moom mooy jantu jant yi. Kooku mooy jant bi, waaye mooy jantu jant yi. Xam nga ne borom nubuwa jant la. Lama tabaddat haama samsi samsuha baanat bi samsi samsi samsul Mustafa. Baay Ñas mu ne lama tabaddat, ba nga xamante ni feeñ na, haama samsin, xatam jant bi, baanat, feeñ na, bi samsi samsi samsul Mustafa, feeñ na si jant jant bi nag ki nga xam ne mooy jantab Mustafa. Jantab Mustafa boobu mooy nooru samsin, comme mooy leeru jant bi nga xam ne tabasaxat. Waaye ne inna samsal Mustafa sax sa zalama dalal, jantab ki nga xamante ni mooy jantab yonent Yàlla Muhammad, moom bi mu ñëwee li fi desoon ci lëndëm yëpp daf ko effacé. Te lëndëm ba mu ñëw nag fekk na kaw ni yëpp laqad laa asal waj asal waju kullu sal kaw ni Muslim. Baay Ñas.
نور شمس تبزقت إن شمس المصطفى شمس ظلام ضلال. نور شمس تبزقت إن شمس مصطفى شمس ظلام ضلال.
Baay Ñas nee na nuuru samsin, leer ak jant bi, waxul jant bi de, leer ak jant bi la wax. Kon jant bi dafa am ak leer. Léegi nag kan mooy jant bi ak kan mooy leeru jant bi ak lan mooy jant bi ak lan mooy leeru jant bi? Loolu moom ñu koy lijjanti rek mooy aarifi ne ñoom ñoo koy lijjanti. Te Baay Ñas loolu la waxoon: wala yàqu xisru diini xasta muhibbina, waaye bali lubbu lubbu lubbi maana xataay. Ñaanuma xollitu diine bi mu nekk cëru sama taalibe. Li ma bëgg mu nekk cëru sama taalibe mooy lubbu lubbu bi. Kon Baay Ñas nee na nuuru samsin, leer ak jant bi, tabasaqat, fenk na. Waaye inna samsal Mustafa, naka jantab Mustafa mooy kuñ tànn kii, tabasaxat, fenk na. Inna samsal Mustafa sax sax, moom bi mu ñëwee sax sax dafa effacé zalaama dalaali, lépp loo xam ne lëndëm ak réer la rek daf ko effacé. Kon jant bi mooy kan ak kan mooy leeru jant bi ak kan mooy ki nga xam ne yépp.
سلام على من جاء والكون كله ظلام ومن أنواره قد تنور.
Toujours dafay gën di leer rek.
Jant ba fekk na maghrib, am na yomb baay jël nañ arab boobu lislaam Seydi Barham. Lëndëm ci kaw lëndëm taras xaw na ñooy ci neen yaa ñu xadoon yaa ñu xeddi Seydi Barham. Lëndëm kuréel gi ñu nekkoon xaw na ñooy dee ci neen, waaye sax su fekk na ni leer moo la Barham.
Leeru sams boobu, jant leeru jant boobu, kooku nag mooy ki nga xam ne ba tey Cheikh Ibrahim ay woyam yëpp moom lay jàngale. Baay Ñas dafa waxoon mu ne: wa in saalu qad surtum xarma aqiba. Gis nga bayit boo jël rek dafay gën a leer. Wa hal atxafa suwaara minhu mawaahiba. Baay Ñas mu ne wa in saalu, bu ñu leen laajee, xat sa dëgg-dëgg, surtum siyaara ngeen alxarma sang bi, ñu ne ko ban sang la? Mu ne aqiba, sang bi nga xam ne nag moom mujj laa wax. Mu ne wa hal atxafa suwaara minhu mawaahiba. Mu ne waxal ndax atxafa may na, du yem ci may rek. Atxaf mooy daf lay may ba dolli la, mooy daf lay tuufal, daf lay wesal, loolu mooy atxafa. Waxal atxafa suwaara minhu mawaahiba. Mu ne waxal ndax atxafa may na asuwaara way siyaare yi mawaahiba ay may. Tontu ba nag ma ngi ca kanam, waaye Baye Niass njëkk muy wax indi tontu bi nag am na leen lu wax.
Waxal at afa suwaar bi nu mu waay te ki ngeen di ziyaare nii waxat kaana anda naas sarqan wa maxriban
شرقا ومغربا قد طالما
waqad taalama awla al ghina wal makasiba. Te Baay Ñas mu ne ki ngeen di ziyaare nii mooy ki nga xam ne moo gën a tabe ci mboolem naas yëpp. Ki ngeen di ziyaare moo gën a tabe ci mboolem naas yëpp. Te waqad taalama awla al ghina wal makasiba, kii ngeen di ziyaare nii dëgg-dëgg yàgg naa maye ay màngteef ak ay fàgguteef. Te li man wafadu min til jasirati baynama wafatum min aqsa laqaytum mataiba.
لمن وفدوا
Li man ñeel ñi nga xam ne wafadoo def nañ ay délégation min til jasirati, bàyyi ko nag fi nga xam ne mooy Sénégal. Baynama wafatum, ba ngeen xamee ne def ngeen yéen nag ay délégation, laqaytum mataiba, ngeen dajeeg ay coono. Bàyyi ne waqat jubtumul ajwa, yéen dog ngeen jaww yi, jaww yi ngeen dog. Waqat jubtumul ajwa, ñun nag jaww benn lañ si xamoon. Ñi nga xam ne nag ñoo dog jaww yi ñooy ñen. Waqat jubtumul ajwa laylan, ci guddi nag. Wa fulkukum, seen gaal gi nag saabaxal malaaw tilka saxaayiba, seen ki doon joow seen gaal gi nag dajee naag ay coono yu bëree bëree bëri. Bàyyi mu ne aqulu mala sirran, tontu baa ngi noonu nag.
أقول ملا
Bàyyi gis mu ne bu ñu leen laajee ndax siyaare ngeen ki nga xam ne mooy sang bu mujj bi, ndax way siyaare yi may na leen ay may, te ki ngeen di siyaare nii moo gën a tabe ci nit ñi ci penku ak sow, mboolem naas yëpp ci penku ak ci sow mooy ki ci gën a tabe. Waaye kooku mooy kan? Kooku nag mooy ki nga xam ne moo ne woon maa arafa ni xaqan xayru rabbi, kenn xamul ma ca dëgg-dëgg ku dul sama borom. Moom la Baye Ñas doon wax ne Muhammadu lam yaarifu xayru ilaahi. Kooku yeddi ko jëmewoon kaw ni ana am li kaw ni, mboolem kaw ni bi yëpp dafa xat si yenu li nga xamante ni mooy nekkam. Mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg jàngale ko yombul. Moo tax Baye Ñas mu ne kooku ngeen di ziar mooy ki gën a tabe ci mboolem naas yi ci penku ak ci sow, moo ñëpp moo ci gën a tabe. Borom penku kan la? Borom sow kan la? Ak ki boolente penku sow kan la? Waaye ki gën a tabe ci ñett ñi ñëpp kan la? Kooku mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Moom la ñuy waajal ak ziyaaram. Loolu tawxan aw karhan la. Képp kum naqari nag ñu ngi lay wax massa, waaye loolu Yàlla moo ko def, du ñun ñoo ko def. Kooku mooy ki gën a tabe ci naas yi ci penku ak ci sow, te képp ku ko mos a ziyaara may na la ay may. Ñi mos a ziyaara ji ñëpp Baay Ñas nañ nee noon taraani ma azzuwaari ab xii wisaaluhu. Man bu gaa yi di ziyaare ji maa ànd ak ñoom, man Cheikh Ibrahim. Bu gaa yi di ziyaare, bu ñu defee délégation waa Nubuwa ak waa wilaya bu ñëwee, man maa ngi leen di xaar ci xilaafa, bu ñëwee ñu ànd dem ziyaare ji. Moo tax Baay Ñas ne taraani ma azzuwaari ab xii wisaaluhu. Man danga ma gis ma ànd ak way ziyaare yi nag, lan la ñuy sàkku ñun jokkoo kooku noonu. Kon kooku mooy ki gën a tabe ci penku ak ci sow, te mboolem way ziyaare yëpp may na leen seen càkkuteef. Loolu xam ngeen ci dara. Te yéen ba ngeen bala ngeen a ñëw dog ngeen ay jaww, jaww yi ngeen dog. Ku ne xam ne aarif yi kese ñoo xam ne Yàlla am na ay jaww, te loolu bëri na ci ay wayu Cheikh Ibrahim. Te ñu toog fii ci xadara bi ñoom ñëpp njëkk ñuy ziyaare waa ji, xam ngeen ne dog nañ mboolem jaww yi door a ñëw fi nga xamante ni mooy xadarul baqaay pour mën a ziyaare. Baay Ñas nag mu ne man maa leen di jox tontu bi ngeen war a tontu bu ñu leen laajee ndax siyaare ngeen sang bi nga xam ne mooy Muhammadul Xaqi moo mujj, te way ziyaare may na leen ay may, te ki ngeen ziyaare moo gën a tabe ci way ziyaare yi, ki ñu mës a ziyaare moo ci gën a tabe. Baay Ñas mu ne tontu mooy leen aqulu mala sirran wa ruuhan wa kalkala wa hatta mala akyaasana wal xaqaiba. Baay Ñas mu ne tontu bi mooy lan? Su boobaa da ngeen wax ne aqulu, da ngeen wax ne mala a feesal na sirran, suñ sirru yi feesal na ko, wa ruuhan suñu ruux yi feesal na ko, wa kalkala suñu dënn yi feesal na ko, wa hatta mala akyaasana suñu mbuus yi sax, suñu saako yi sax feesal na ko, wal xaqaayiba ak suñu bagaan yëpp feesal na ko. Loolu mooy xadaraatul xamsa. Kii lii rek lay joxe ci kaw nu bi. Aqulu mala sirran wa ruhan wa kalkala wa hatta mala akyaasana wal xaqaayiba. Kii nag fa yaxtasu lil maaruf yartaahu li nada wa yuxti ataan laa yaqaafu nawaiba. Kii dafay may ay may yoo xam ne ragalul ñàkk moom. Waaw, kii nag soo demee ba yegg si moom, Baay Ñas mu ne fa da anka wasa ahmadun da anka maanan wa kaza haraman min taaha xaasul mawahiba.
وذا أحمد.
Toujours rek dafay gën a neex di gën a leer. Baay Ñas mu ne wasa Ahmadu, kii mooy Ahmad. Boo ñëwee ba jàpp ci Ahmad mi nag, da anka maanan wa xaatiman, bàyyil ku ñu tuddee maanan ak xaatim. Xaatimu taa yi arab bu ñu dàkkantal ku tabe dañu wax ne xaasa akram min xaatim. Kii daal moo gën a tabe akram, moo gën a tabe xaatim. Ndax xaatimu taa bi taa yi dafa tabe woon ba nga xam ne mos naa am ay gan, amul lu mu leen teralee, mu jël jaasi ji rek ren di fas wi rek teralee leen. Xam nga ne kooku tabe na lool.
Moo tax Baay Ñas ne mu ne wasa Ahmadu, kii mooy Ahmad. Boo ñëwee jàpp ci moom nag daxanka maanan wa xaatiman. Saw mu ne waroon naa rey gëlëm, kon ñu def ko gëlëm. Kii moo amoon ay gan, bi mu ñëwee amul lu mu leen teralee. Ala kulli xaal mu jël jaasi ji rek rendi gëlëm gi teralee ko ay ganam. Loolu moo gën a rafet. Léegi nag Baay Ñas mu ne kii mooy Ahmad. Boo ko amee nag bayil maanan ak xaatim kaza haraman. Xam nga ne lii am na lu muy firi ci pay Yàlla bi. Yow xaatim bi nga xam ak maanan ak xaram, ñun jàppal ñun waxul loolu. Ñun maanan ak xaatim ak xaram ñii mooy ñi nga xam ne ala kulli xaal ñoom rek la Baay Ñas di jàngale. Ndax Baay Ñas nee na man du ma woye kurul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay maanan ay xaatim yooyu ñun xamuñ ñun. Ñi xam mooy borom nubuwa, borom wilaaya, borom xilaafa. Baay Ñas nee na boo ñëwee ba ci Ahmad bii fa daxanka maanan wa xaatiman kaza xaraman min Taaha xaasul mawaahiba. Ci Taaha lañ làqee ki nga xam ne mooy mboolem may yëpp, te kooku nag du kenn lu may mutasaahir rek la. Ñun ñoo ko doxoon ci Yàlla, ñun ñëpp, ñun waa faydu. Al mazahiru salaasatu wal mutazahiru waahidu. Feeñ waaye ñett lañ, ki leen feeñee kenn lañ. Feeñ waaye nag xam ngeen ko, masaru sifa, masaru ilmi, masaru saat. Ki leen feeñee nag kooku mooy borom cool yi, kooku mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay nag. Ñun xam nañ ne moom la, te amuñ sikk sàkk ne moom la, te mooy ki nga xam ne mboolem rendez-vous yëpp ala kulli xaal lépp ci moom la dajee. Mooy yar ndaw ñi di def si ñoom maarifa. Drapeau dina ji moo ko yore ci jamono ji. Kooku la ñuy waajal ziar. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu jotaay bi yëpp, di ziar Seydi Thiam mi ak Seydi Ousmane Sow mi, Seydi Birane Diaw, di nuyu jotaay bi yëpp, di jégalu lu baax ci kàddu yi. Lépp lu ci leer ci leeram gi la, lu mel ne si ñun la, haqqa qadrihi wa miqdaarihi.
بليت بحب المصطفى الختم أحمدا بالكون والأخلاق فرعا ومولدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران الاشتياق أحمدا. عرفت لي والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدهر إن كنت مفردا. وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا، ولكنني جليت قبل سباقي وقد نلت تبريد القرون لأحمدا. ولملا والقرى عز مليكي فتو يمين الكون عبدا مسودا. ألا يا رسول الله فارفع شكايتي إليك وهالي ما ترى العبد سودا. فهاجي وحاج المسلمين أحلته عليك فطبت النفس حرا وسرمدا. زماني طلق الوجه غير مكدر، أروى أخطو دائما لن مكملا. أغادي السبع عند أفضل مرسل، ومن برسول الله لم يخش جلمدا. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني داري فصرت ممجدا. وإن اقتناء المصطفى عين كيمياء فقد صار عذبا ماء ملح طولا. ولا نبعير كان صعبا وأينعت نقيل بآب بروح صار منبلا. وأعتق السلمان بشوق حبيبنا ولا تتنالوا ولد مجلدا. لأن الذي للأنبياء من خوارق به لها الأرسال خيرا وأشدا.
كذاك كرامات لأهل ولاية، فمنه أنيل ما أنيل ليحمدا. أيا بر يا كاف بجاه نبينا، لترزق بيدا ما يروم وترشدا، لتكفي عنا واكفنا دار سيدي جميع الشرور قد قضيت وأيدا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وتكمل أركاني وعلمي وسددا، تبصرني والمنتمين للبنا مناهج حق الحق دارا مؤبدا، وتهدينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوض جندا مجندا. صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والصوم والآل أحمدا. فهل هان وصل من حبيب فتباجوا على ذاك النفس والديا يتبلج. تعوقت عاما لا أطيق زيادة عليه، ونار الشوق مني تأجج. عساني وليتي إذ أحل بطيبة يعانقني طال الأمين فيبهج، ويعطي مرادي ثم بطنا وظاهرا يقصصني بين الوفود فأبهج. هو العبد عبد الله سيد خلقي، بهور العطايا كفي تتموج. هباه إله العرش فاعتل مقعدا من القرب والتمكين وهو المتوج. لوى الحمد في كفيه فهو شفيعنا، وقد فتحوا خلد الجنان فيولج. فنوح وموسى والخليل كآدم وعيسى أقروا لا سوى منه مخرج. فيشفع محمود المقام مشفعا، وإني بمدح الهاشمي ثم ألاجو. أقول وأعلي هوى وسبابة، لك الفضل والتقديم قفوك منهج. هباك إلهي والعطاء بقدري، وسيلة العظمى ونورك أبلج. هناك تراني لائذا بجواره، خروجي بي والكل بالعبد يعرج. أيا أيها المحمود يا أفضل الورى، أتيتك لا ألفي لغيرك أنرجو. أيا أيها المحمود يا أفضل الورى، أتيتك لا ألفى لغيرك أنرجو. خرجت وأخوال البلاد تكدرت إلى من يصفيها من الضيق يخرج. يقولون لا تخرج بذا العام إنهم يسدون عن ذا البيت والأمر مزيج. فقلت متى أسعى لتفتت مصارع أبواب المنى وأتوج. كذلك إن طوفت بالبيت سائلا تفتى باب لا يرى بعد يرتج. بمكة بالمسعى بهجر بزمزم وماشي رسول الله والمدى أنسي. قد اغتز بيت الله إذ كنت سائلا لديني نصرا والعدا تتحيج. كأني بالماحي يؤسس دولة لدى جمرة الأخرى والشوق محيي.
فدمر يهود القدس مزع جموعهم ولا تبق منهم من للنار يجيء. وتنصر قومي قوم أحمد عاجلا ليفنى كل المسلمين وينقيموا. وتشغل من والى اليهود بشرهم وأنفسهم لو بالسوارق تجيء. فمني الذي مني ومنك تكرما أتى الخير كل الخير والعبد أعوج. فدبك هذا يا إلهي وإنني كبرت على التقصير والنفس أعوج. فيا رب عفوا يا رسول شفاعة لك الجود والإحسان والحال يضيع. أتيتك يا خير البرية دارعا وصدري إذا ما جئت طيبة يسنج. أتيت بسني ثم أهلي وإلدتي وصبي أحبابي ببابك نفلج. وأنت الذي لولاك ما ذر شارق ولولاك نور الحق لا يتبلج. تجلى عليك الله في الغيب واحدا بك الناس كل الناس يهدى ويفرج. عليك الصلاة الله ثم سلامه تعودت منك الفضل لا أتلجلج. عليك الصلاة الله ثم سلامه كغيث من الوسم إذ يتسجسج. عليك الصلاة الله ثم سلامه ومن والدي لا زال غوثا يفرج. عليك الصلاة الله ثم سلامه وتقبل حجي ثم من قطع حجي. عليك الصلاة الله ثم سلامه صلاة شلا لم ينل بنفسي. عليك صلاة الله ثم سلامه مدى كوننا بالمصطفى القرم نبهج. سفاري إلى الهادي لذلك أفرح خلال لقاء خير الورى وهو أفرح. يبشره الباري لمديه وزورتي أسير مع الأبرار ذلك أفلح. دعا باشتياقي للمدينة جمة فجذب وشوق لا يزال مبرئ. فتبعا أحب المصطفى فإشارتي إليه وطوعا بالوداد أسرع. فيا ما أحيل أن أقيم بطيبة هناك ترى نور النبوة يلمع. بمرقد خير العالمين محمد معي صفة الأحباب ذلك أنجع. توجهت من أهلي إليه يسوقني لذا شرف جبريل والقلب يقرأ. إلى خير هاد خير من وطئ الثرى وخير شفيع خير من جاء يسرع. يقولون لا تخرج لسقم ومهرم فعذرك من شمس الظهيرة أودع. فقلت شفاء سقم الوقوف ببابه عن الطب يغنيني كمن ضل يخلع. أأخرج للراحات والناس كلهم يروا ويعدو للحبيب ويفلح. أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسى. شفا سقم بلايا بدون تكلف بل القرب والمس شفاء مروح. ألا يا رسول الله جئت معلقا عليك شؤون المنتمين وأشرع.
الرسل كل يسبح. ملائكة الرحمن والرسل وموسى وإبراهيم والحق أولاه، وعيسى المسيح وهو روح إلهنا، وكلمته نجل البتول وشفاء، بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول ينجي ويمنع. متى قمت وسط الأنبياء مشفعا، هنالك أشدو بالثناء وألوي. هناك تذكر يا شفيع مقصرا أسير غرام فيك يشدو ويبدأ. فإنك أوفى الناس عهدا وذمة، وأكملهم خلقا وأزكى وأسرع. وهبت ولم تخش افتقارا وفاقة، فما سمعت نفس بما أنت تصنع. فكما كرم كم من قناطر مرة وهبت إلى الأعداء والكل يفرح. ففي كل حي قد قبلت بنعمة إلى كل أقصى الناس جودك يطرع. فهب لي أمانا يا رسول وأسقني من الهول كأسا لا أراه أكده. وذا بعد تعمير على نهج أحمد وأتباعه الذين قالوا أسلموا، وستر جميل ثم عفو ورفعة وفوز ورضوان من الخلد أغلو، ورؤية رب العالمين بداره تقليدا على العسرى وربك أغلو. فدينك دين الحق قد كل سعي من يحاول إطفاء نوره كيف ينجو. رموا وهي مولانا وكادوا وزارفوا، سيأتيهم خزي ولا دار يبرأ. جنود لنين والكراتين ظاهر، فآمنت بالماء الضلال وأرسلوا. لدى عرفات حتى طارت صافيا لملقى كريم بابه يتمنى. رموني لدى رمي الجمار وأحكموا، أنا ضد إبليس ولم أكن أمنه. وأسأل مولانا يعم جميعهم برحمته كيما يفور ويفلح. نؤم بسول كلنا وكرامة كانت لخير الناس والعرف أسرع. وودعته لا أستطيع وداعه، جرى الدم مني والفؤاد يتجرع. وإن الذي أتى الكريم لأمه سيرجعني للمنحم وأفرع. وعودا لبدر على علوت بلاله، ونار اشتياقي للمدينة تلفع. سلام على كنز البرايا الذي بدا به الكل في الدارين ينجو ويربع. عليك صلاة الله ثم سلامه، أؤ ولا شكوى وترى المسرع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدار الهاشمي مربع. عليك صلاة الله ثم سلامه، من آبائنا الشم الذين قد أودعوا. عليك صلاة الله ثم سلامه، ونعرف من بحر الرسول وننزع. عليك صلاة الله ثم سلامه، إليك وفي البحر الهوى لك نسمع. عليك مع الآل الكرام وصحبه، بقيتهم خير به الركب يرجع. عليك صلاة الله ثم